Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa tala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen jaajëfal ci topp gi ak safo gi. Yal na Yàlla barkeel, incha Allah. Kon tey ñu fas yéene ñëw ci sunu bindu 45, muy 45e partie, incha Allah, ci téere bi nga xam ne mooy Laxdari. Tey ñu war a jàng koo xam ne dafay wal ci julli, mi ngi ci biir julli gi, mu daal di ëf, soufflé dara, te booba mi ngi ci biir julli gi, lan mooy ab àtteem? Ak koo xam ne dafa tissooli ci biir julli, kooku it lan mooy ab àtteem? Dana wax it koo xam ne dafa wëbbali, li ñuy wax wëbbali maanaa ci biir julli, kooku it lan mooy ab àtteem? Incha Allah bind yooyu dana ko développé. Ñu ngi jégalu, aywa, kon ñoo ngi jégalu ci dog-dog boobu. Mu ne: waman nafaxa, ku wal, fi salaatihi, ci ak julleem, saahiyan, di aji juum, sajada, na sujjóot, ba'da salaam, ci gannaaw sëlmal. Koo xam ne dafa wal dara, wal mooy ëf, comme booy wal ak mbuus bu defut dara wala wal ab panaal. Léegi wal googu moom nga def ci sa biir julli, nga ëf dara lu mel ne aw weñ taxaw ci sa kaw, nga ne ëf ko, li wax ëf rek, nga def ko ci biir julli, te booba fekk na bi nga koy def dangaa juum, kon dañuy jàpp ne dangaa yokk ci julli gi lu ci bokkul. Kon da ngay sujjóot ba'da salaam, mooy après sëlmal da ngay sujjóot ñaari sujjóot, taayawaat, daal di sëlmal, mu daal di jeex. Loolu mooy bu dee dangaa wal te fekk nga juum. Waaw, aw weñ moo taxaw ci sa kaw rek nga ne ëf. Xam nga ëf, yow léegi yokk nga alif ak faa, muy ëf. Léegi kon bu boobaa dañ naan la dangaa yokk, te ku yokk da ngay sujjóot ba'da salaam. Wa in kaana, nem nekk na nag, aamidan, di aji tay ko, batalat, yàqu na, salaatu, ak julleem. Bu dee yow ëf bi nga ëf nag, yow yaa ko tey, yow leer na ne da ngay julli ba pare nga ëf ci biir julli gi, bu waa dañ naan la yow nag sa julli yàqu na, da ngay dagg julli gi. Maanaam da ngay gis bunt bi bañ ci duggee ba léegi, sa julli yàqu na moom bëriwul lu mu koy wax. Maanaam ku reetaan naan la sa julli yàqu na, ku dolli ci julli gi lu toll ne julli gi, maanaam trois rakka nga war a julli muy timis, nga julli six rakka, sa julli yàqu na. Ku reetaan ak ku wal ci julli te tay ko, gis nga, maanaam fi mu lay waxee ne sa julli yàqu na moom ay exception la yu néew la. Dégg nga, moo tax julli lu ko yàq yombul, nit kiy fo rek moo ko mën a yàq. Waaw, daanaka action boo def bañ ne la sa julli yàqu na, li ci ëpp rek danga buñ ko delloo day dellu ci fo. Waaw, julli yàqu nag moom buñ ko waxee mooy da ngay commencé waat julli gi nag moom à zéro, nekkul luñ mën a réparer. Moo tax mu ne: wa in kaana, nem nekk na, aamidan, di aji tay ëf googee, batalat, yàqu na, salaatu, ak julleem, julleem nga yàqu na, na julliwaat. Wa man atasha, mu ne wa man atasa, ku tissooli, fii salaatihi, ci ak julleem, fala yastaxil, bu mu soxlawoo, bil hamdi, ci wax alhamdulillahi rabbil alamin. Xam nga boo tissooli dañ naan la na nga wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ki nga xam ne moo la dégg wax yarhamukallah, nga daal di wax yaxfirullahu lana wa lakum wala yahdikum la yuslihu baalakum, nga daa wax loolu. Léegi nag bu dee yow bi ngay tissooli daa fekk nga nekk ci biir julli, bu boobaa bul wax alhamdulillahi rabbil alamin, bàyyil noonu rek. Waaw, tissooli nga waaye bàyyi noonu rek, garaawul. Voilà, mooy falaa yastaxil, bu mu soxla wa bil hamdi, ci wax alhamdulillahi rabbil alamin. Te it wala yaruddu, bu mu delloo, ala man, ca nga xam ne sàmmatahu, ndokkeel na ko. Yow boo ne woon, boo tissooli woon, yow mi mu waxoo alhamdulillahi rabbil alamin, mais am ku wax yarhamukallah, maanaam astafurlah, maanaam loolu la sax. Waaw, maanaam yow dangaa wax alhamdulillahi rabbil alamin wala waxoo ko, ak donte nee nañ la bul ko wax. Léegi am koo xam ne dana la yarhamukallah, yow bul ñëwaat naan ko yaxfirullahu lanaa wa lakum, wala nga naan ko yahdikum laahu wa yuslih baalakum. Déedéet, noppi rek. Kon boo tistoolee dangaa war a noppi, bu la nit ndokkeelee it, maanaam wax la yarhamukallah it, dangaa war a noppi. Kon waroo wax yarhamukallah, waroo wax alhamdulillahi rabbil alamin. Te moo tax mu naan sax wala yu sammitu, te bu mu ndokkeel it atisan, aji tisli. Ku tisli Liñ ko digal mooy bu mu wax alhamdulilahi rabbil alamin, bu mu ko wax. Même bu ko waxee, yow ngay julli dégg ko it, bul ko wax yarhamukallah te fekk na yow yaa ngi julli. Déedéet, yow it noppi rek. Waaw. Kon daal tissooli moom li ci war ci biir julli mooy noppi. Boo tissoolee noppil, même boo noppiwut boo wax alhamdulilahi rabbil alamin nit ku ko mën di dégg it, yow moom noppil, maanaam yow bul dem naan ko yarhamukallah, yow mi ko dégg noppil rek. Dégg nga? Kon loolu mooy nekk àtteeb tissooli ci biir julli. Alhamdulilah. Fa in xamida, neem sant na allah Yàlla, fala shay di dara alay di ko war. Waa léegi nga ne ko léegi ki tissooli ci julli warut a wax alhamdulilahi rabbil alamin. Waa léegi bu ko waxee nag, mu ne loolu garaaw, dara nekku ci. Même bu ko waxee it dara nekku ci, maanaam waru koo wax, loolu lañ koy sant. Waaye même bu ko waxee it nee na garaawul, ndax alhamdulilahi rabbil alamin daa bokk ci alxuraan. Voilà, loolu te alxuraan moom mënoo koo tudde ak yokk, parce que dafa bokk ci julli. Moo tax ki tissooli ni wax alhamdulilahi rabbil alamin, kooku lu maanaam ak julleem yàquwut, dégg nga, garaawul, parce que li mu def garaawut, du ci nekk di sujjootante, du ci nekk def dara. Waaye nag liñ ko digal daal mooy mu bañ ko wax. Waaw. Mu ne waman tasaa aba, ku wëbbali, li ñuy wax ëbbali mooy boo sonnee noonu ngay def sa gémmiñ gi wal, dégg nga, génne air. Man tasaa aba mooy ku ëbbali fi salaati, ci julli. Mu ne sadda na sakk faahu gimiñam. Nee na ku ëbbali ci biir julli, dangay jël sa loxo nga wub ko ci sa gémmiñ, même boo dul julli sax, même chose lay doon. Waaw. Waaye wëbbali moom garaawul, maanaam yooyu mook doomu aadama ànd, mën na laa dal ci biir julli, mën na laa dal ci lu dul julli. Voilà, bu la dalee daal fexeel moom ba tëj sa gémmiñ ba ngelaw gi moom bu mu dem ci kenn. Moo xam loolu moom, même bu dul julli sax, booy ëbbali da ngaa war a jël sa loxo nga ub ko ci sa biir gémmiñ, daal di wax auzu billahi mina shaytaani rajim. Waaye bu dee biir julli nag moom doo wax auzu billahi mina shaytaani rajim. Wala yanfusu, mu ne du sañ a tifli, dañuy wax tifli, illa fi sawbihi, ndara ci ab yéreem, min xayri ixraaji xurufin, ci lu dul génnee benn araf. Ki nga xam ne dafay julli ba ci biir julli gi mu bëgg a maanaam tifli, yàbbi dara lu nekk ci biir gémmiñam, dégg nga, duñ ko ko tere de, mën na ko def de, waaye bu koy def nag dañ naan ko nii nga koy defee. Mooy moom du génne benn araf moom. Booy yàbbi li ci sa gémmiñ, moo xam da ngay tifli, moo xam loolu, moom aw araf du génn ci sa gémmiñ. Doo ne tëf, boo xam boo nee tëf, tëf day nekk taa ak faa, TAF, loolu yokk la, kon doo ko sañ. Kon li ngay man rek mooy tifli ci sa yére, nga xam ne yaay jël sa yére. Léegi sax moom maanaa gën naa jàpp ni, ndax bu dee yor nga lu mel ne mouchoir, voilà, day génne mouchoir rek nga fomp ci sa gémmiñ. Boo amul benn problème, du génne benn araf, te sa yére du ci taq, dara du ci am. Waaye bu dee loolu amul nag moom, noo ko mën di defee it moom benn araf du ci génn moom. Bis bu ca araf génnee rek, sa julli yàqu na. Kon ki ba bëgg a tifli ci julli moom, bañ a moom mu wan na ko wala mu seet daal nu mu ko génnee, nu bokkut ak ni ko tëf rek mu daal dem. Loolu moom boo ko defee rek yokk nga sa julli gi, te yokk googu day yàq sa julli. Aywa, kon waaw, waaye mën nañu, voilà, nañ yem foofu rek, voilà, parce que day duggaat ci beneen wax, wala ñu ñëw rek. Waaw, nañ yokk bii rek. Wa man sàkka, ku sikk sàkk, fi xadasin, ci am toj, aw najaasatin, wala sobe, fa tafakkara, te mu xalaat, fii salaati yi, ci ak julleem, xalilan, lu néew, summa tayaqana, topp mu wóolu, at tahaarata, laab ga, fala shay'a, déet dara, alayhi, di ko war. Waaw, mën nañoo yem foofu. Kon ki nga xam ne dafay sikk sàkka ci am toj wala ab sobe, aywa, ki nga xam ne dafay sikk sàkk ci am toj wala sobe ci biir julli gi, dem na ba ci julli gi muy sikk sàkk: waaw, man sama njàpp mi ma jàpp woon toj na wala tojul? Mi ngi ci biir julli gi de. Wala man maa ngi ak sobe wala nekkuma ak sobe, sobe si dindi woon naa ko wala dindiwuma ko? Mi ngi ci biir julli gi de.
Awi sàkk fi saabiq sax, voilà, maanaam yow nga nekk ba ci biir julli gi nga ne: ah, man de demoon naa ca woon wa jàppoon naa, waa léegi ban moo ci jiitooti woon? Xamoo jàpp naa wala jàppuma, sama njàpp mi tojoon na wala tojut, maa ngi woon ak sobe wala nekkuma woon ak sobe, sobe si dindi woon naa ko wala dinduma ko woon. Yooyu yëpp daal maanaam bu la ci mën di dal te boobu fekk na yaa ngi ci biir julli gi, gannaaw ba nga xalaat mu leer na la yow yaa ngi ak laab, yaa ngi ak laab, bu waa nee na kon dara waru ci, da ngay continuer rek. Taxaw googee nga taxaw tuuti di xalaat ndax yow yaa ngi ak laab wala yuru amoo ak laab, xalaat googee ngay xalaat loola li fekk yàggul rek du yàq sa julli. Waaw, mais bu dee dafa yàgg day yàq julli gi. Bu dee da ngaa xalaat it mu leer la la yaa ngi ak am toj it, julli ga day yàqu parce que da nga koy dagg dem jàpp ji. Bu dee sobe la nga dem dindi ci ko. Waaw, waaye bu dee xalaat nga, xalaat ga nga xalaat bëriwut, ba nga xalaatee it résultat ba mooy ah maa ngi ak njàpp kat, kon boo dangay continuer sa julli rek, garaaw dara nekku ci. Kon yaakaar naa li mu wax leer na. Voilà, kon foofu la ñu taxaw. Incha Allah suba danañ ñëw ci koo xam ne dafa julli, ci biir julli gi mu daal di gestu. Waaw, bokk na ci yi nga xam dana ci ñëw, gestu ci biir julli. Waaw, wala koo xam ne dafay julli sol col goo xam ne dañ ko tere, lu mel ne julli góor di julli di sol sooy wala or yu demee noonu nga xam dañ ko ko tere, wala ngay julli di xool lu xaraam, wala ngay julli ca biir julli ga ngay yàq alxuraan ji, di yàq baat yi, dégg nga, ñuy jàng iyaaka na'budu ngay jàng iyaaka na'badu, ñuy jàng alhamdu nga naan alhamdu, léegi yooyu ñuy jàng iyaaka yow nga naan iyaaka, yooyu incha Allah suba dana ci ñëw bu soobee Yàlla. Kon lépp lu ci jub ci borom bi la, ñu ngi ko koy sant, lépp lu ci dëng ki ko doon leer la, ñu ngi koy jéggalu. Ñuy wéy di abonné, di aimer tey partager. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.